Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan. Waaye tey ñu toogateeg beneen champion boo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, muy suñu frère Niagas, nekk ndaanaan boo xamante ne saa su bëree rek amateurs yi bég kontaan ci li nga xamante ne moom la leen wan. Ma amoon ak moom jotaay nag, tey nag ñu dalalaat ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di làmb, waaye ci actualité dinañ ci waxtaan ak moom. Niagas le champion, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi.
Delloo ziar bu wér. 221. Dakar.
Sénégal Buzz 200.
Sénégal Buzz Dakar, Sénégal Buzz 221. Waaw, ñoom moom samay xarit lan quoi ñoom.
Dëgg la.
Leen may seet si moom bari na lool. Ñoom samay xarit lan quoi. Moo tax du ma leen bañal dara.
Dëgg la.
Ñoom waar bu leen neex leen may fëgg.
Dëgg la, gisoo damaa ñëw fekk Maa ngi ñëw fekk la yaa ngi ci sieste bu neex, ma ñëw yàq ko.
def ak ñoom interview. Waaw.
Mais suñu waay nga.
Di wax ne gàmmu gi nu jógee, lu fa waay ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin, amin.
Ndax parce que ñun ay taalibe Seex lan quoi. Yàlla na Yàlla nangu lu fa waay ñaan rek.
Amin waay.
Di ñaan ne, di wax ne am na ñu bëri bëggoon nañu Abdou Aziz Ndiaye seen kër quoi. Mais c'est comme nii la ko Yàlla dogale, del dolli leen ko ñaan rek. Waaw, te wax ak moom rek. Critique yi bari na lool lool lool. Waaw. Àdduna amul solo. Xam naa dafa xamut, mais bu déwénee moom xam naa du doxalee nii. Waaw.
Naka nga gisee lu tax nga wax lu ubbee noonu ne critique yi bëri na, waaye bu déwénee du doxee nii?
Waaw, damay Dama dugg ci TikTok bi, ñëpp di ko critiquer. Te wax dëgg Yàlla, jàmbaar la ci yoon wi quoi. Man mii bëgg naa koy def, sama moroom bëgg na koy def. Yàlla xam na ko. Mais c'est que moom noonu la doxalee. Comprendre bu déwénee xam naa ne dina amaat yeneen jéego yum teg. Moom amul problème quoi, ndax moom neex na critiquer te loo ko wax da koy déglu. Moom day déglu ñëpp. Man sama xarit la. Moom boo waxee mu ne ñaga sama waay la. Yaa ngi dégg? Loolu du Thiès. Abdou, yow ca kaw ca kanam rek.
Ca kaw.
Di nuyu ñëpp, di nuyu taalibe sëñ Babacar yëpp. Man sama TikTok ñi may abonné ñëpp, boo waxee ñu ne sëñ Babacar si moo tax ñu bëgg la. Kon aw ma seen fay quoi. Yàlla baax na. Ba ci kanam.
Yàlla baax na ba ci kanam, muy kàddu yu am solo. Waaye damay taxaw ak yow foofu ndax da nga cee dugg, mu doon loo xamante ne aussi bëgg nañ nga gis sa xalaat. Sénégal, saa su nit defee rek dina dégg ay critiques. Ñu gis Aziz ni mu def ci gàmmu gi, yëkkati ay teraangaam, génne alalam, def ko ci gàmmu gi, dimbali ci ay nit. Waaye day mel ni saa soo defee lu baax rek leneen ngay dégg. Naka nga jàngatee wax yooyu?
Li may waxaat rek mooy man ba ma sañoon li Aziz di def ma koy def, te ñu bëri ba ci yow, ba ci kum man doon bu sañoon yoon wi nga bokk nga am ci doole ba ñëpp xam ko. Sénégal nag critique lan baaxoo, waaye bu ma sañoon comme moom ni mu noppee rek mu noppi noonu tey def, ndax am na yoo xamante ni wax da leen di yokk. Sénégalais xamul loolu, am na ñoo xam ne wax da leen di yokk. Ñuy wax Mourou Fall, Mourou Fall moom xam nga moom Oustaz Beus moom dafa bëgg ay tontonte, waaye ma doon moom du ma tontu. Parce que waar na waar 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 ba mu neex ko, mu jóg tudd jabaram. Am na ci droit quoi. Mais léegi bàyyi na li mu doon wax rek, ñuy wax ci jabaram. Naan jabar ji mu doon wax kii ya ngi koy woo fii muy tudd jabar ji, mais li mu ko tudd bariwul. Waa ji da koo laaj mu ne ko sama jabar a ngi ne, mu tontuwaat mu ne ko sama jabar a ngi. Mais Sénégal moo baaxoo critique. Sénégal moo baaxoo critique. Kon nag Abdou, ñu ngi lay ñaanal rek. Waaw. Yoon wi moom yaa ngi koy yokk bu baax a baax, te am nga ciy moroom, yaa ngi xëcc gaay ñu bëri ngi ñëw, te buñ sañoon ñun ñii may wax encore une fois ma koy waxaat, ba ma sañoon li ngay def ma koy def ci yoon wi, ci yoonu Tijaan wi, ba ñëpp ràññee ma ci, Yàlla xam na ko.
Boo dee dégg ñu naan day wane woog day tiitaru.
Waaw, gis nga boo déggee ñu ne kuy wanewu, xam nga man mi yuruma dara du ma wanewu.
Lu ma def fi mu toll nii kenn du ko def dara, duñ ko jàppe dara. Man na may wane wu sax, mais kenn du ko jàppe dara. Mais Aziz Ndiaye bu defee ñaar wala ñett ñu ne day wane wu, parce que Yàlla moo ko barkeel. Yàlla moo ko tànn ci nit ñi yëkkati ko comme noonu. Te fii lu Yàlla di def ci àdduna, ah, lu Yàlla di def nit dina ci jël pied. Yonent bi ba ko Yàlla bind, ah, ñëpp la bind, jël yonent bi ne moo gën, di ci teg ay nit nag, ku ci mel ni maam Borom Touba, ku ci mel ni maam El Hadj Malick, day wàcc ay ñoom Aziz Ndiaye ñëw ci làmb ji, teg ci ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Modou Lo. Fenn fu ne da ngay am koo xamante ni foofu kenn dafay jiitu. Àdduna mën mu ñëpp mënuñoo tolloo, loolu mënu nekk, c'est impossible. Waaw.
Ñëpp mënuñoo tolloo.
Ñëpp mënuñoo tolloo. Ñëpp a bëgg doon fukk waaye juróom mënta ñàkk.
Waaw.
Ah. Aja.
Mais ci gàmm googu naka ngay déggee nit ki di gàmm ñu naan gàmm gi ay caaxaan la wala gàmm gi daa niroog Bercy daa mel ne Grand Théâtre ci guddi yonent bi, loolu tamit ba tey ñagas tamit.
Waaw, foofu moom ci jigéen ñi rek laay balaame.
Waaw.
Ndax ñoom ñiy waaraate xam nañ ne fu karawu jigéen di feeñ malaakam yërmande du fa wàcc. Yaa ngi dégg? Fu awra jigéen di feeñ rek malaakam jigéen malaaka yërmande du wàcc foofu.
yërmande
Kon loolu it ñoom it war nañu xoolaat loolu yu baax te du ci foofu doomu. Gis naa ñoom saam bin sampee it jigéen ña seen móoraay yi gerefaas yaa ngay feeñ. Kon ñoom Abdou Aziz, ndaw si nu mu tudd Maam Ndiaye Savon, moom rek la fa gars yi doon critiquer comme ni mu def affaire yi, pajal affaire yi, def nii affaire yi. Waaw, te xam na ne fii tey bisub gàmmu la. Te bàyyi Maam Ndiaye moom xam ne bës lay wër, lii la soxla. Ñëpp di wax ci moom. Maam Ndiaye lii la soxla, ñëpp di wax ci moom, loolu la soxla. Waaw. Ak sa waajooju mooy journaliste boobu. Démb wax naa ci moom, mais tey dinaa ko wax ne ko loolu muy wax noonu naan ay Tiwaawan dama faa dem. Ñu naan ay bats ku amul bats doo lekk, na bàyyi loolu. Taan bi leen dëkk nag. Tiwaawan ji moom Abu Sefa na bàyyi loolu.
Kan la suñu frère Abou Sefa.
Lu leer laa koy wax. Taalibe Seex yi moom bu ci bëggee dugg di ci xuus ma dal ci kawam.
Ah, moom nee na taalibe Seex la.
Du taalibe Seex, day sóob, du dëgg. Du dërëm, ab yéefar la, du taalibe Seex. Billaay du taalibe Seex. Yàlla xam taalibe Seex du def loolu. Yow taalibe Seex foo ba sa dem Tiwaawan ñu naan ay kii na indi fii dañuy bas, boo amul bas doo lekk. Fan la ko gis? Fan la ko gis? Na wax kër kii laa ko gis. Kër kooku bu dikkee moom bu nee kër diw laa ko gis, diw dina wax ak moom ne ko kañ nga gis may laaj fii bas. Na wax kër kenn la ko gis. Xam nga li ñuy def nii moom dafa xaw a soof. Moom bës lay bëgg rek moo tax muy def loolu. Ay vie affaire yooyu amul njariñ. Nay wax te Yàlla tax. Te loolu bu ko waxaatee dinaa dal ci kawam. Fu mu nekk dinaa ko fekk dal ci kawam. Ba ñu ma ci dara.
Lan nga jàppee ni tamit moo tax ñuy wax kàddu yooyu aussi, lan moo tax?
Maanaam parce que foo ko waaye yow stade bi da nga fi mën a dugg yow te yoroo kii. Stade da nga fi mën a dugg te yoroo carte journaliste.
Déedéet.
Fee nag boo demee gars yi ku sécurité bi am na tey yoo xam ne boo ko takku doo mën a dugg ci baasu Ousseynou Ndiaye bi. Am na yoo xam ne boo ko yoru doo mën a dugg, bu nit ñi xamul doo mën a dugg.
Dëgg la.
Waaw, léegi yow parce ba kenn tiwut a kitti lekk kenn ndax ay nit a ngi togg di wër Tiwaawan di ko joxe. Aziz Ndiaye ñaata mbuus la defar joxe ko?
Bëri na bëri Waaye day am solo.
Ah, ñaata nag la fa wàcce? Léegi lu tax tudd loolu? Ba pare ma mu naan ay loolu metti na ma nan ko bàyyi quoi. Na bàyyi loolu, loolu baaxut. Man loolu dama metti ko waa ci moom. Na bàyyi loolu. Sama TikTok ba ma cay wax lu ñaaw laa ko ca wax sama TikTok. Boo ko seetaanee. Man lu ñaaw laa ko ca wax mais fii du ma am lu ma ciy wax quoi. Waaw.
Mais kàddu yooyu daal rafetlu ko fii ci Sénégal Buzz 221. Ci leneen loo xamante ne aussi ñagas bëgg nañ ci waxtaan ndax dafa bokk ci actualité lamb muy seen frère Ada Fass. Saa su ne dañuy gis yenn yi nga xamante ne daf koy faral di dal ci coow, ah tey bu jugee ci lii dal ci lii, ñu dégg ni arrêté nañ ko démb en garde à vue. Lan ngay wax ci loolu ñagas ci Ada Fass?
Ah, Ada man damaa jàpp ne xale la rek. Dafa toll ci affaire de xale. Waaw, di def affaire de xale. Waaw, làmb moom li ma lay wax rek, jàmbaar yaa ngi suuf toog. Gaynde yaa ngi toog suuf. Ñu war leen a bëriloo bëreelu leen. Waaw, aada nag moom naba maayan aada Ndakaaru la. Aada moom yaa ma gën a xam. Waaw, li muy def nii Balla Gaye tolloon na ci. Waaw, li muy def nii Balla Gaye tolloon na ci, ñu bëri tolloon nañ ci. Mais moom xam rek aada moom aada Ndakaaru la. Kenn mënta wax ci moom dara, moom moo ki booyam la. Léegi gaynde yi war a toog ñu war leen a bëriloo bëriloo nu leen. Waaw, te gis nga li ma lay gis làmb, li nga gis làmb nii, bilaay booy yu bëri dañuy xaar. Bu yeboo ñu lekk li ñuy lekk rek.
Billaahi wallaahi tallaahi. Ay booy yu bëri bëri bëri.
Mais dama lay dog foofu tey boo nee fi mu toll Balla Gaye tolloon na fa, Modou Lo tolloon na fa, keneen na fa toll, mais ni ñu koy déggee ci Aada daanuñu ko woon déggee ci ñoom.
Aada demut fenn, Aada ay soirée rek lay dem. Aada soirée lay dem, dem fecci, te loolu ci dund bi la bokk, dem fecci soirée. Loolu dara nekku ci, xanaa xeex bi muy xeex kay.
Waaw.
Doon am benn tur bi ba pare di xeex. Loolu la ñuy bañ. Mais Aada wax dëgg Yàlla dem soirée fecc, loolu dara nekku ci, fecc fecc mooy la.
Mais est-ce que tamit ci ñu ko ñu bëri di waxee mbër dafa am lu mu moom ak lu mu moomul?
Waaye mbëru Sénégal dafa metti. Mbëru Sénégal yow fi mu toll nii tey sa jabar sax boo dëkkee ak moom mu ne dootul dem. Boo nekkee ak sa jabar ñu ne dootul dem. Mbëru Sénégal moo metti te làmb benn fan la. Entraînement yi ñu ngi koy def ni mu waree. Yaa ngi dégg? Di tëral normal. Boo nekkee ak sa jabar loolu dara nekku ci. Lu ñuy bañ ay nekk fii mooy nekk fii topp jigéen ñi affaire yooyu. Mais yaa ngi jóge entraînement ñëw toog sa gaale. Loolu dara nekku ci. Aadaa ngi ak jabaram. Xanaa du bàyyi jabaram di def yoo xamante ni mooy loolu noonu. Man balaa meew ma ko ci de. Man mii balaa meew ma ci Aada de. Man daal dama koy
Mais li ñuy wax ci mbër da nga war a nëbbatu te sa bopp dëxëñu, waaye fu ñu tourné rek seen la tey fii.
waaye nan bàyyi yooyu. Waaw, du mu ngi def loolu ba pare te mu ngi daan. Du Aadaa ngi daan, Aada daa daan. Kañ la gëj a daanu? Contre ma kan?
Zarko.
Contre ma Zarko ba léegi Aada mu ngi daan. Du mu ngi koy def te aar bu jógee ci combat après da koy gën a déroubler. Keroog ñaata soirée la fi dem ci semaine bi, mu fi 4 4 4 kii ba nekk fi di xeex gardien boobu noonu. Waaw, te mu ngi daan di yéeg di dem. Gis nga làmb mooy loo xamante ni
Mais ndax moom ak fi mu toll ak image am tamit war na dund loolu aussi.
waaye loolu dara nekku ci sa waay. Tous nekku ci.
Dem di xeex ci ay soirée jàppal bàyyi la yooyu.
Xale la, da nga war di xeex. Góor ay góor fu ñuy daje xeex dafa war a am. Ay góor fu mu nekk xeex dafa war a am. Mais ay góor yu daje ba ñëpp ñibbi ki ko lu tax bu ñu ñëwee ci làmb ji ay policier dinu sécurité? Xam nga ne ay góor fu ñu daje xeex dafa war a am. Man duma ko balaame ci loolu. Aada Ndakaaru la. Waaw, Aada fii la, man Pikine laa dëkk, dëkkuma fee. Waaw.
Mais ñuy wax naan lii mu jubtee mën na yàq carrière am parce que mbër du jël yoon bi sori.
Dara du ci yàqu, dara du ci changé. Dara du ci yàqu, dara du ci changé. Bu amee combat day dem entraîner ñëw daan. Sénégal daan lan xam. Daan rek. Man ba ma ci xamee loolu ba léegi damay toog sama ruq jàpp sama njaambur. Ku ñëw ma dóor la ba nga bëgg a dee ñëw toog dal. Ku ñëw ma jàpp la dóor ba nga bëgg a dee jàpp la daan ñëw toogaat jàpp sama njaambur. Waaw.
Mais coow li dafa nekk loo xamante ne aussi dégguñu ko ci moom kese, dégg nañ ci beneen mbër muy Pokola Baldé, naam ñoom ñaar ñoo àndoon ba lii am. Lan ngay wax ci ñoom ñaar parce que à chaque fois dañ leen koy wax mbëru milieu, mbëru boîte, mbëru soirée, waaw.
Mbëru milieu, mbëru boîte, mbëru soirée ñu ngi daan. Feeg yaa ngi daan ñu ngi lay topp. Gis nga ñoom ñaar ku ci daanu benn yoon wala ñaar xamal ne fay nga quoi. Ñoom ñaar ku ci daanu benn yoon wala ñaari yoon fay nga, da ngay dem toog, da ngay xaar. Waaw. Te ñoom duñu nit ñoo xamante ni dañuy rëy yenn rëy yi quoi. Aada sax moo tane Pokola.
Waaw.
Duñ ngande quoi. Ñooñu moom nan lekk seen wërsëg rek dem toog xaar.
Mais ñagas est-ce que tamit ni ngay waxee tamit ñu bëri dinañ ci d'accord ak yow?
Man
Da xale la dafa war a def lii fa ay góor war a defee te noonu te tamit ak li lay topp tey ba.
yow ñooñu boo leen gisee ak Liss Ndiago sax ñett ñoom ñett ñooñu boo leen gisee ak yeneen mbër yu nekk fii Liss Siteu bu Ngor ay yeneen booy yi ñuy kërëb kërëb ñooñu yow da lay leer na ñii sax duñ ay mbër. Mbooloo leen topp ñu leen di jaarale yoon affaire yooyu. Mais yow da ngay xam ne ñii du ñuy mbër. Te la wërsëg la loo war a lekk farfos da nga koy lekk. Ñooñu mënuñu nekk sax ay mbër, nekk ay champion comme nekk champion. Xam nga ne dalay leer yow ñooñu ñëpp koo ci jaarale fii ci man du dem. Kon da nga lay teggil. Ñooñu ñett ñooñu ma la limal ak quatre personnes yooyu. Koo ci jaarale ci keneen ku dut man sama classe gi du dem. Mais ay sos nga leen di jox, sos da lay leer ne jeexal na bàyyi na. Waaw. Te yow xam nga ne boo ma joxoon benn booy ba ma entraîné ñun entraîné ba taxaw ñëw taxaw xam nga ne du dem. Te man maa leen ëppi combat fuuf. Maa ngi ci 16 combat 11 victoire. Waaw. Léegi ñooñu ñaata combat la te fi mu toll nii tey maa ngi ñoom bu ñu dajeen ci làmb ñoom ngay gën a ràññee sax comme man. Man du ma leen bañal dara. Làmb la, ci làmb la nekk, nan lekk seen wërsëg abal nu. Man dama yàgg ci làmb te damay dem. Billaahi wallaahi. Yàlla xam na ko.
Tey ni nga ko waxee duñu kii ci làmb tey seen làmb lan nga gis ci lan moo mën a gàllankoor seen làmb sa gis-gis?
Ci gëbëri bi la. Ci gëbëri bi la. Seen gàttaay.
Danoo gàtt, danoo jege suuf.
Li ñuy dund yàqul dara seen làmb.
Seen dund yàqul dara seen làmb. Naba maan yaa ngi dégg li ñuy dund noonu yàqul ci làmb dara, amul problème. Anyway ñu dem, yaa ngi dégg loolu lu garaawut, làmb la. Waaye yow champion bi nu mu tudd Balla Gaye, fu ne nga koy dégg, ñaata jabar nga koy dégg muy takk di fase, ñaata fu ne nga koy dégg ay soirée Wally Seck fu ne lay dem. Ba mu waree jël roi bi jëlu ko, ba ñëpp doon daw Yékini moo ñëw daan Yékini, ba muy daan Yékini fan la jóge? Jógewut soirée Youssou Ndour. Kon àdduna mu solo. Bun jàpp booy rek di leen minimiser, mais dama lay wan ne la booy yooyu yëpp ku fi jaar doo jàll, Yàlla xam na ko. Ku fi jaar doo jàll.
Ci leen nit ñi di wax amuñu staff, dañoo am problème mu ñu ñoo xamante ne dañ leen war a teg ci yoon, wala ndax dañoo dëgër bopp ba buñ leen waxee duñ dégg, loolu lan nga ciy wax?
Ah ñoom moom wax dëgg Yàlla comme seen staff man mënuma koo xam quoi. Comprendre ay comme dañoo am staff ak amuñu staff, man jàpp naa ne am nañ écurie, am nañ fu ñuy entraîner, am nañuy xarit. Ñoom xanaa xarit yi ñoo war a nekk kii wax ak ñoom daal. Waaw, bu dul loolu moom fii rek laa mën a waxee ak ñoom, conseil leen pour ñu teggi seen tànk it amul problème. Segam Sénégal gépp wax na ñu teggi seen tànk, amul ragal.
Conseil bi lan lay doon yow en tant que frère?
Conseil bi moom en tant que frère, danaa leen làmb fi mu toll nii moom, noonu koy waxee, làmb fi mu toll nii nan jàpp ne làmb business la rek. Yéen a ngi ci lekk seen wërsëg, lekk leen ci bu baax a baax, te xam ne ku ci daanu ñaari yoon ñett aada gis nga bi nga daanoo ci Sarko da ngaa fay gamaj, bu la Yàlla dimbali wutoon nga daan sos, bu la jaarale wutoon ci sos rek da ngay gën a fay. Kon bàyyi loolu xel. Bu ci mel ni Pokola, gis nga bi nga jógee ci kii rek Liss Ndiago yaa daan, mais da ngaa mel ni ku xaw a fay. Kon dalay leer na ku ci tegle benn defet wala ñaari defet pare nga ci làmb. Moo tax seen wërsëg fu mu ci tollu jël leen ko, bu leen may promoteur yi dara. Waaw, loolu rek la. Noonu la demee.
Noonu la demee. Ci kàddu yu am solo yooyu, ginnaaw bi mi ngi ci loxol yoon aussi, loolu it lan nga ciy wax?
Waaw, yoon jéggal ko rek te xam ne ab xeex la woon rek, na ko yoon jéggal, xam ne xeex la woon. Xeex la, waaw. Jéggal leen ko rek laa mën a wax ah. Waaw, nan ko jéggal.
Moom Ada tey bu jógee ci lii, lan nga koy wax, lan la war a melaat wala lan la war a?
Ada am na combat du, n'est-ce pas?
Waaw, non, amagul combat.
Ada nii nii. Lekk na avance.
Waaw, peut-être lekk na avance waaye amagul combat.
Ah nii nii.
Waaw.
Amagul. Aada daal boo bëggee dégg dëgg, Ada Ndakaaru la, amul may wax ci Ada. Ada daal ak mi noonu rek. Man moom nee naa leen li muy def balaa meew ma ko bañu ma ko.
Yow daal da nga ci encouragé.
Waaw, Ada daal Ada Ndakaaru la. Waaw, Ada daal la googu.
Ada daal mi ngi noonu ah. Mbaa ñagas ci kàddu yooyu noonu ba tey lépp rek day nekk ci lamb, waaye aussi suñu frère la moom Ada Fass, dañ koy ñaanalaat bu baax, yal na yoon jéggal ko bu baax, ndax nit du ñàkk juuma, waaye bu juumee tamit na jàng ci juumte googu ba ëllëg mu bañ see dellooti, ndax it coow li bëri na ci kawam, wax ji tamit bëri na, te ni ñu koy wax, wax jigul bant sax asumaak nit na xoolaat boppam bu baax a baax a baax, xool ni nga xamante ne aussi noonu lay doxalee ci yoonu làmbam. Ñagas, bu ñu jógee ci loolu, am na benn sortie bu sa champion defoon yàggul dara, Tapha Tine wax, waaye ci actualité wala ci ñu bëri li ñuy critiquer mooy digganteem ak ki nga xamante ne mooy Père Khadim Samb, mel ni jàmm amu fa. Ñàkk nga déggee communication Tapha, déggaat communication ki nga xamante ne mooy suñu papa Khadim Samb, it ngeen bokk Bawol.
Waaw, man bu doon mën a, comme li nga wax rek, bu doon mën a, Tapha Tine mën na maa wax ba bàyyi, du ma tudd ne may naa leen xaalis wala magi Bawol yi jox naa leen xaalis, foofu juum na foofu, warut a wax loolu. Na leen may ku ne milliard, bu mu ko tudd. Xaalis lu mu dugg day yàq ab diggante. Man ngaa weddi lim la wax, mais bul tudd xaalis bi. Après damaa déglu Xaadim Samb mu ne dinaa jox bare jonn lim ma joxoon, mu joxaat ko ko. Te xam nga mën na ko. Mais man sama problème mooy problème mu xaalis moom lu mu dugg commencé koo yàq. Mën na wax rek ay defaluma lii, defaluma lii, ñoom cuunee ni ñoom ñoo def nii, ñoo def nii, comprendre bañ a tudd xaalis quoi. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla, man mi sax dama am lu ma ci métti bi mu tuddee ne jox naa ko nangam, jox naa ko nangam. Nit doo tudd lu loo ko xas jox ba pare. Pare ci. Ay magi Bawol bi ma leen di jox xaalis moom jox naa ko wàllam. Dégg nga lam ca wax, ay ba nga mayee 100 000 nga ma may, te man da ngay gis fii ay nit di ma may ay 3 millions, 4 millions. Xam nga loolu c'est différence. Man nag faa bañ a tudd. Xaadim Samb man nag faa bañ a wax.
Moo tax Tapha Tine gis nga ay weddi la war a bàyyi, ay comme ça nit wax rek mu génn di weddi, dafa war a bàyyi loolu. Tine dafa war a bàyyi loolu. Yàlla xam na ko, warut na wax loolu.
Kon sortie bi aussi rafetlu woo ko te da nga jàpp ni Tapha dafa juum ci ni mu communiqué.
Ni mu communiqué da cee juum kay. Warut na tudd ci man tu xaalis, problème xaalis bi la rek. Ak même kii wax na, yow kii wax na ba pare. Yàgg ngeen. Yàgg ngeen. Bul tudd loolu. Yàgg ngeen yow Xaadim Samb. Ak nu mu mën demee rek bàyyi nit wax génn nga ngay weddi. Loolu baaxul. Bëgguma loolu. Man nit
Mais lan nga war a jàpp moo nekk problème bi?
Lu mu nekk problème bi mooy comme tëggal naa ko combat bi muy fa xaw ma lan. Moom interview Tapha Tine bi yëpp déglu ma ko ndax parce que ci TikTok bi la. Dama dégg rek mu ne tëggal naa ko combat. Léegi Tapha Tine génn di weddi loolu. Loolu mu ci weddi. Ay ci comme ça ci ñoom cuune ak yooyu. Loolu daal garaawul quoi. Amul problème, man mënuma cee débat.
Loolu aussi tamit ñoom ñaar ñëpp di doomu Bawol tey bu doon kàddu ko leen di dénkaat rek ci jàmm ak booloo, ndax it yaakaar naa ne Tapha suñu papa Khadim Samb papam la te ni ñu koy waxee rek mag buur la.
Man daal li ma koy dénk mooy mag bu waxatee ba pare bu ko tiiñal. Mag bu waxatee ba pare bu ko tiiñal ak lu mu la mën wax, woo ko téléphone, yaa ngi numéro. Looy woo ay sin internet di ci tontu. Mag mag la, mag buur la, lu mu def Yàlla baal ko ko, mag buur la. Yaa ngi dégg, dégg nga ko ba tàyyi. Man moom foofu moom wax dëgg Yàlla boo bëggee dégg dëgg ci Tapha Tine laay balaame, mag buur la daal. Lu mu def Yàlla baal ko ko.
Lu mu def Yàlla baal ko ko.
Mag buur la. Waaw. Kon nag
Gis-gis boobu nga ci am.
nit boo xatee ba pare xam nga ne nii la, boo ko mënta woo téléphone téyel sa bopp. Ba ngeen daje benn jour nga wax ko ni ko nii ak nii ak nii la. Mais Xaadim Samb boo waxee loolu mu génnaat wax loolu, nga génnaat wax loolu, parce que man bi muy mujj seetaan ki bi damaa dégg Xaadim Samb ne maa ngi xaar ba mu génnaat waxaat ma wax leneen.
Nga koy conseillé lan ci loolu?
Dafa lu ma ko ciy conseil mooy mu bàyyi ay génn di weddi nit. Loolu rek laa koy conseil, mu bàyyi génn di weddi ay nit.
Mu bàyyi génn di weddi ay nit.
Di waaw, di weddi ay nit quoi, di comme ça nit wax la dara nga koy weddi. Loolu baaxul. Waaw.
Sénégal la ñu nekk ndax li ñu koy waxee dañ ndax nit moom boo jiitoo lu ne di nga ko dégg, waaye léeg-léeg yow yaay muñ. Ci loolu noonu ñagas ci yow laay tëjee, ndax it yaakaar naa ni tamit amateurs yi ak sénégalais ñu ngi xaar sa combat. Temps yii passé seet naa la Alburax, da ngaa jël avance wala nu mu demee noonu?
Alburax sama combat ak kii nu mu tudd Taxe bu Seeraas. Mooy Balla Gaye Senior.
Waaw.
Démarché nañ ko ba pare ba mu war a taxaw. Xam naa moom it daa xaw a ragal rek, tapet la quoi, moom mosuma ñime quoi, man ak moom ñoo débuté ndoo. Moom ma njëkk di làmb tuuti, bariwul.
Lan la gars yi di ragal ci ñagas man?
Non loolu te pourtant mënoo mu benn problème quoi. Dañuy bëri rek nga daan wala ma daan la.
Parce que loxo daa saf de loxo daa saf de, est-ce que nekkul la?
Non, bu ragal ay loxo, gis nga boo sóoraalee loxo yi, boo dikkee loxo yi daan la. Gis nga ñagas li muy indi nga indi lu ko raw.
Waaw.
Bu jàngee xeex nga jàngi, bu jàngee bëri nga bu jàngee bëri. Làmb la, làmb la. Yaa ngi dégg? Kooku man ak moom suñ combat amul lu ko dàq ci àdduna. Taxe bu seeraas.
Làmb ju neex la de, tolloo ngeen taxawaay, tolloo ngeen gabari.
Yaa ngi dégg? Taxe bu seeraas man ak moom gisuma làmb ju ko dàq. Tel pourquoi ngay laaj loo xamante ni duñ la ko fay?
Kon làmb ji ci kese la yàqoo.
Ci kase la yàqoo parce que laaj na loo xam ne duñ ko fay. Sama gars yi nekk foofu naan ay ñagas suñ xarit la ak yooyu, bàyyi leen loolu, ñun làmb la rek. Dañuy xarit làmb, après moom moo may may xaalis, ma may ko xaalis. Waaw, toog nii di entraîner amul benn njariñ.
Waaw.
Liggéey bi nii liggéey dafa xaw a yéex. Nan nu jox ñu bëre am xaalis ci am ci xaalis bi. Ku ne dem sa yoon. Ndax dañoo am ñu topp suñ ginnaaw ñun. Làmb la, dañoo war a bëre sa waay. Yaa ngi dégg?
Mais bu dul taqee tamit aussi.
Alburi mënuma bañ. Bu ma ko bañul mënuma bañ Alburi. Wala dafa am combat.
Déedéet, amagul combat.
Wax Alburi. Boobu combat lan moo ko dàq ci àdduna? Bu dee dañoo bëgg ay wax ju neex rek wala fecc mu neex wala bëre bu neex.
Waaw.
Loolu dara dàqu ko. Nan seetaat làmb ji.
Waaw. Waaw.
Wala boog.
Beneen nga may dolli, danga may dolli beneen adversaire boo xamante ne tamit yaa ak moom neex na.
Fi mu toll nii beneen. Gars yi moom fi mu toll nii boo ko déggee dégg dégg. Beneen bi ma xool.
Waaw, man dama bëgg nit bi mbër bi lim ay adversaire am parce que loolu day neexal làmb.
Manoo man dama leen di lim.
Waaw.
Parce que ndigal daan na ma te nee na Bawol danoo neex a daan.
Waaw. Waaw.
Te dama koo bëgg, dama koo soxla parce que ba may daan man maa daan sama bopp, moom daanu.
Ndigal bu Géejawaay.
Waaw.
Bëri na ma ak moom bëri Noiro. Xam nga man samay combat moo la ko doon limal fi ay ngel jonn Noiro moom Youssou Ndour Père Balla. Xoolal ñi ma bëreel daa am seen. Ñi ñëpp bëri na ma ak ñoom. Ba pare taxawaalu nii.
Du yoon.
Ngay jël ay boy yoo xamante nii yow leer na leen ñii moom ab roi duñ ko jël. Nga topp leen di tëggali làmb rek. Jox ay ñaari avance, ñetti avance. Baye Ndiaye ñu ngi koy tàllal loxo.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, moom suñu xarit la, dañuy déggante. Taalibe Seex la.
Waaw.
Bi ñuy gàmmu ji woo naa ko mais mujj nu déggante. Ah, moom taalibe Seex la, nit ku baax la. Amul benn problème. Interview yi ngay def yëpp boo demee këram da ngay teg nii, da nga koy fekk nii mu teg interview yëpp di ko seetaan. Moom kenn gënu ko.
Moom.
Ah, lii muy defal booy yi nii.
Waaw.
Ñëpp a ko bëgg.
Waaw.
Nan ko defal.
Te bu waxtaan doxee tamit sa diggante Takké, pare nga pour wàññi sa kase yokkal ko.
Man bu bëggee na jël xaaj ko ci digg bi jox ko ñu bëri man ak moom. Taxe waaw.
Ah, loolu de Baye mi ngi koy wax moom. Loolu moom Baye mi ngi koy seetaan te yaakaar naa
Bàyyi loolu dama koy da boo ko daggu sax ma dagg ko envoyé ko. Billaay wallaay.
Pare nga pour xaaj sa.
Te tapit ci digg bi. Na xool lu mu ko laaj.
Waaw.
Ba xam fi ma toll nekk na foofu ne ko tapit jox ko maak moom ñu bëri. Ay xale lan dana war a bëri.
Waaw.
Toog fii di xaar ñu lay jaarale yoon amul njëriñ. Waaw.
Macha allah.
Dégg nga. Noonu la demee.
Kaddu yooyu am na solo, ma kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Yan kaddu ngay tàggatoo rek, mon frère, ñu daal di tëj.
Tàggatoo, li may tàggatoo mooy di gërëm waa Lamine Gueye, ku ci mel ni Sakaria, sama xarit boobu. Sakaria kenn du moom ci man. Sakaria nit ku baax la. Sakaria yàlla na ko yàlla jàppale rek, moom bu ko yàlla jàppale dina jàppale ñu bëri.
Ndeysaan.
Moom amul problème mu àdduna. Yaa ngi dégg, Duudu sama rakk la. Siini ay ñoom sama gaay foofu. Di sama bambaraab sëñ Bamba bi nag. Te mu nekk port. Bambara sëñ Bamba bi te mu nekk port. Maa ngi koy bégge bu baax a baax a baax. Waaw, vidéo bi léegi naa la ko envoyé nga seetaan ko.
Bambara sëñ Bamba bi ah.
Waaw, bambaraab sëñ Bamba bi.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Del wax bambaraab sëñ Bamba bi.
Waaw, sëñ Bamba am na bu ne.
Waaw, sëñ Bamba am na lu ne.
Waaw.
Am nga ne bambara sëñ Bamba. Aja bambaraab sëñ Bamba di nuyu Fallou Diom port. Daouda. Keroog li nga moo xam nag defoo ko. Daouda bàyyil yooyu. yow sama xarit nga.
Bambara sëñ Bamba dinaa ko seet si sax ndax léeg-léeg su ma amee am ay yitte port sax.
Waaw, port moom bambara Boo demee loo bëgg port.
moom dinaa ko seet si.
Mu nga ca buntu ba ca seef yi la bokk.
Très bien.
Ci seefi port yi la nekk.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax di ko nuyu.
Daouda nag loo soxla ci wàllu port Daouda.
Daouda.
Daouda it mu ngi ca taatu garab ga, loo soxla ci wàllu port. Nee ma ñagas fu Daouda nekk ma dem ñu seeti ko.
Kon kay samay problème léegi war naa mën a wàññeeku.
Waaw kay.
Ah, jeex na.
Di nuyu waa OG.
Am naa Daouda, am naa Bambara sëñ Bamba.
Waaw kay, di nuyu waa OG. OG ñoom Omar Gueye.
Ndeysaan.
Omar Gueye maa ngi koy béggee bu baax.
Waaw.
Moom jàpp na ci gàmmu gi. Jàpp na ci gàmmu gi waaw. Di nuyu waa Pikine gépp nag, gelewaar gii ma dëkk nii.
Macha allah.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Ñoom moom duñ ma supporter sax, mais dama leen di béggee rek. Yaa ma gën a xam. Waa gelewaar.
Waaw.
Waaw, mën naa leen di béggee quoi. Mais man moom fii ba Bawol. Waaw, ay Bawol ay kaara fay jóge. Lu ne dafay jóge.
Dëgg la.
Ñun moom ay champion la yoo xamante nii. Combat rek la ñuy xaar fi mu toll nii. Di fan nuyu sama fans club bi nekk États-Unis. Ku ci mel ni Laat Kadou.
Waaw.
Waaw, Xalit Pape Diouf. Sama gars yi ñoom Fallou. Ñoom bàyyil kii nu mu tuddati Mbaar.
Mbaar.
Mbaar ak Xaadim Njaga Jaw. Sama gars yi foofu yëpp maa ngi leen di nuyu parce que club bi nekk foofu Abdou Sène. Abdou Sène sama xarit bi maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Ak Ndiaye Ta Aliou Sadia sama xarit bi moom mu ngi Brésil. Sadia mu ngi Brésil. Seydou ko woni hay dara ko woni ay dara Seydou. Seydou sama xarit la billaahi wallaahi tallaahi.
Ndeysaan.
Nit ku baax ngi noonu xoolal cant gii may sant leen.
Waaw.
Dimbali ma rek nga amaay moom.
Wallaay léppay dugg, dinañ ko seetaan ñëpp ñëpp, ah ndax nit nitam la am.
Seydou ko woni ay dara bu ragal dara.
Yaa ngi def ay code, yaa ngi wax ak moom ci code.
Waaw non, Seydou sama nit la. Seydou barke Seydina Mohamed. Kii nu mu tudd Zilmaak fii la doon bëre, ñoo doon ànd.
Waaw.
Moom mujj na laal Espagne.
Ndeysaan.
Seydou moo kii Zilmaak moom sama nit la quoi. Aja doom yaay di nuyu waa Bawol, di nuyu sama yaay bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu soxna si, di nuyu sama kii nga fi fekkoon keroog mama.
Mama.
Mu ngi noonu day waaj a voyagé sax moom itam.
Bi may ñëw laa ko fekkoon mu yegg su ma ñëwaat mu war a ñibbi ah ci ñegas. Mama yoonu jàmm rek. Yoonu jàmm rek mama, yal na yàlla defal la jàmm.
Ngay ñëw mu ñëw, ngay ñibbi mu ñibbi.
Yal na yàlla defal ko jàmm ah. Mama man tamit nu mu demee nii. Ah mais c'est gis nga li ma wax bi ma fi mujjee njëkk ñëw ñuy def suñu émission nga koy nuyu ne mi ngi soog a yegg si de la vacances tey ma ñëwaat nga ne ma mi ngi ñibbi. Jërëjëf.
Merci beaucoup mbokk yi ci waxtaan bi ak kàddu yi am solo yi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom, ndax ni ñu koy waxee rek champion la, waaye aussi nit ku baax la koo xamante ni da nga naan sax ndax mbër la, ndax it jàmm ji nga xamante ne moo nekk ci moment. Ñu koy encouragé bu baax a baax di ko wax ne change pas, nit nii lay mel te àdduna aussi nii la, jàmm ak salaam ci la lépp xaj. Ah, kontaan naa bu baax a baax mon frère. Jaajëf mbokk yi, di leen jox di daje ci beneen numéro, jërë ngeen jëf.